Balla ay mbokk lañ. Amuñu det problème boobu. Toujours rek ay écurie la yu am Pikine yu bari. Ku ci nekk am staff, am ay champion, parce que Fallaye kër Fallaye, ku ci mel ni Jules Baldé Kang foo dale ci bëree. Père Dogal moom kenn waxaale ko. Déjà comprendre ma expliqué noonu la affaire bi demee. Ku ci nekk nag boo amee sa combat, ñun mun nañ dem, amul benn problème. Mais tamit du combat defe am rek gars yi bëgg a jël affaire bu ko def ni ñun dañoo eenal leen ci suñu biir wala fam. Non, ay détails la yoo xam ne xëy na tam amee nit ñuy wax yoo xam ni bon dañuy wax ay waxu yoo xam ne mooy indi ay détails yu ndaw, mais ñun en personne suñu biir amuñu benn problème.
Kon boog yal na jàmm yàgg. Léegi-léegi sa biir wax nee nga ne Ama yaa tax mu jël combat bi.
Voilà.
Yow tamit da nga li mu def Ama moo tax nga bëgg jël combat Franc. Wax naa la ko sànq.
Non, déggoo wax bi de. Ah.
Déedéet, da nga ne Ama yow yaa tax mu jël combat bi.
Pikine Pikine
Waaw.
moom Pikine moo tax ñu jël ko.
Yow Pikine moo tax nga jël combat bi. Est-ce que loolu nekkul risque si yow du moment où dafa am loo bëgg woon waa Pikine moo tax nga dem sóobu si loo xam ne xamoo lan la muy Franc?
Man dinaa soobu ci lu ma xamul.
Est-ce que xam nga Franc?
Non, est-ce que dama lay laaj sa soobu naa ci lu ma xamul.
Da nga xam na ko, xam na ko kay, waxoon na ko fële, xam na ko kay.
Mais Eumeu itam, est-ce que léeg-léeg du juum tey Kumba? Est-ce que Eumeu léeg-léeg du juum?
Waaw, loolu laa bëggoon expliquer, mais bon, c'est comme si il a compris
Parce que non, si, parce que xam nga lu tax ma ne léeg-léeg
Li nga ma bëgg a wax loo quoi.
la question mais dafa bëggul.
Munoo bañ a wax Franc kay di ko wax bañ a wax.
non non, léeg-léeg Eumeu, xam nga lu tax ma xalaat ni day juum léeg-léeg.
Ah.
Eumeu dafa étudier woon Tapha Tine ba maîtriser Tapha Tine. Eumeu su ma woon dégg muy wax ci Tapha Tine nu mu bëgg a bëreeg moom ak nu muy daanee mbër, nu muy daanee Tapha Tine, da nga xam ni kii étudier na Tapha Tine, xam na Tapha Tine.
Si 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 si.
Mais malheureusement calcul bi dafa faussé à la fin. Est-ce que tey ni mu étudier Franc, Eumeu du ci am
Dernier mot.
Juumul si calcul.
mbetteel?
Loolu laa koy wax, est-ce que
Ah, parce que moom nee na Franc mënu ko daan.
Moom dafa maîtriser Franc, dafa maîtriser Franc.
Franc li muy bëre daanu ko bu mu.
Est-ce que mbetteel bu mu amoon ci Tapha Tine du ko amaat ci Franc?
loolu laa waxoon léegi, ma ne ko est-ce que doo juumoo si casting bi?
Non, mag Tapha Tine bokkul, parce que Tapha Tine ci biir géew ba ñu xeexee la sama lamb yàqu, parce que ñëwtuma ak xam-xamu bëre, mais maa ngi indi affaire u njàmbaar, maa ngi ne xadaar. Tapha Tine ba mu ko jàttee suuf rek la ma lamb ji mënoon a jeex foofu.
Si waaw.
Mais ba mu ko bësee mu gis muy appui, dem na ko naa ko bàyyi mu jug, ma gën a xeex, parce que boobu bëgg naa ko ne un vrai góor yàlla dëgg nga dajal tey.
Waaw.
Mën nañ xeex fii ba ñaari fan. Far bu mu jugee ma dox ci ko di ko song, arbitre bi daw ko, arbitre dafa daw sóobu suñu diggante ñaar.
Combat bi am na waaw.
Ba mu ko bàyyi pour dal ci koom, arbitre dafa daw rek dugg suñu diggante. Arbitre bi yuuxoon sax day fekk ma dal ci kaw Tapha Tine, parce que moment boobu lu mu bëggoon mooy ñu gorante bu baax, ku nekk xam sa morom. Lu ma naan góor balaa ngaa yëpp ñam ko. Ok, far yàlla def nag mu am blessure, arbitre bi gis ko rek daw dugg suñu diggante. Voilà.
Mais bi ngay ñëwaatee, est-ce que jëloo uppercut tamit Eumeu bu tax nga song?
Non, fii automatiquement réflexe la.
Waaw.
Souplesse bi
Tànk bi da laa jege.
Lu may songloo bërikat la, lu may songloo nekkul lu may tay.
Ok.
da ngay gis sànq rek jël si par force bu ubbee da ngay jël si force.
Buntu bu ubbeeku la, ma dem pour song ji ko ak benn loxo, ëmb ko bii loxo. Programme boobu mu dóor ma bés bi, mu dóor ma dënn bi, sama loxo bi surux. Mais dama ko doon jël tànk bi xaajee ko ne parce que ponkal la. Du ma ko maap nii mu may mbaar. Mais su ma jëloon tànk ba sama loxo ron, ba ma ron ko pare, sama loxo bi ci ndigg lay croisé wu. Damay def rotation ak moom.
Mais
Mais dafa xóot aussi, dafa xóot.
Trois ab day tegi loxo bi ma wër ko. Wala voilà wa ñu bëri, mais nu ma
Mais est-ce que tamit poids bi Eumeu am ci combat bi, Serigne
Mais song bi dafa sori quoi.
non, song bi soriwul, jege na.
Mbacké, permettre na ko mu bëri li muy wax nii?
Voilà, nu mu dalee suma kaw moo wax moo ma yës moo tax
Waaw.
Dafa la sëf poids am quoi.
voilà ma exactly ba mu ëmbee rek foofu la.
Xam nga ëmb aussi musculation aussi day jouer si combat
Voilà. Ak suuf si tamit en plus, voilà.
Poids bi dafa bari combat bi Eumeu tamit poids bi bariwul.
musculation bi aussi.
Non, bëriwul, non.
Si.
Suuf si dafa bëri fii.
Bëriwul, non, non, suuf si non, pour nga rëpp suuf si day dugg, voilà, bokkul ak toujours loolu.
Yaa ngi wax léegi suuf si dafa bëri fii arène nationale. Ok.
Ba pare booy ñëw da ngay bëree si jikko. Sa kër ga ngay meree doog a egg si stade.
Te man
Kër ga ngay meree ne damay ñëw pour rey ko doog a ñëw, parce que soo ko defee soo ñëwee da ngay bëgg a xare. Balaa maa bëri dama war a xeex wala dama ko war a dóor ba pare doog a bëri si.
Non, ci biir géew. Non, ci biir
Waaw,
Des fois nag da ngay ñëw gis lu yomb nga
géew gi laa.
mais
profité jël ko dem sa yoon.
Non, combat bi dafa am
loolu est-ce que du ko sonal digganteem ak Franc sax?
Te loolu
Ama waaw.
ñaara ko sonal ci combat boobu. Bu njëkk bi mooy bi ko Tapha Tine ne puusal seen dernier face à face.
coow yi dafa bari woon ci combat bi.
Su ma leen
Exact.
Waaw,
puusal da ngay
Loolu
c'est ça,
puus.
dafa joué, mi ngi koy
c'est ça.
Dafa mer avant combat, il était très énervé.
confirmer, Eumeu Sène mi ngi koy confirmer. Beneen bi ci topp mooy balaa arbitre di siffler, ñoom ñaar dañoo xeex foofu.
Xeex ba xeex nañ foofu.
Waaw.
Mu yéeg.
Maa dóor sax foofu.
Yéeg boobu nag moo tax moom mu bëggoon a duma Tapha Tine, wan àdduna bi yëpp ni ko man xeexkat laa. Waaye nag combat bi nii ci man dafa waroon a mujj ci xeex, waaye waroon a mujj ci bëre, parce que dafa dumi woon xeex foo nga xam kenn xaaru ko woon foofu.
Non, xam nga, waaye problème bi leen rek la mooy signature dafa wax mel na kuy wax ak sa kuy wax ak sa doom.
Dafa dafa am lucidité sax parce que ci buuxante boobu combat mënoon na yàqu foofu. Su la répondre woon rek day yàqu.
Nga ne dafa wax ak yow mel ni koy wax sa doom.
Non, signature dana wax waaw, mel ko na tu vois, su ma nee poussé
Puusal la ko ne.
Su ma leen puusal.
di nga pousse nañ naar bi jënd xaw ma bant bu xaw ma ñaata mètre sànni ko.
Bilaay ban waaw.
Foofu commencé naa sentir sax nga tey sa morom góor mi am yéen,
Daw.
Boobu da nga tàng après.
voilà, tey ma ko woon ba ma boobu.
Waaw.
Maa ngi def reetaan, mais intérieurement mënoon naa xeex ak moom signature bi. Waaye parce que boobu maa ngi yëy suma bëñ yi mun boobu li ma wax dafa ma dépassé.
Ëmb su meree rek day reetaan, bu ree rek xamal ne mer na, këram la meree.
Métti na. Léegi ñu jógee foofu ñëw ba ci làmb ji, mu tooñaat ma. Tooñ bi mooy man dama naan daw di ko wër. Xaw ma woon sax ni moo daf ma bëgg a tamponné, parce que su ma woon kàttan wala aw ma benn résistance, mënoon naa daanu. Parce que mënoon na daw rek topp ma, mais pas mu film. Mënoon na daw rek topp ma pour bañ ma wër ko. Man dama doon daw légèrement, man ba may Tamponné su fekk na maa ngi teg sama tànk ci saako yi.
Waaw.
Saako yi dafa tax, mais nu ma tamponné nag dafay yee tamit aussi beneen affaire ci saa si. Man gis naa ni li ma dem jéem a appliquer ci lu mu kii voilà.
Signature bi loolu mooy am tey.
Léegi nag su ma calcul lépp faussé na.
Tey moom bakkan la laaj.
Ok, léegi li ma indi mooy xeex boobu ñu xeex, dama ne nag kii su ma ñëwee sax dindee calculer bëre moom sax du ma am lu ma kii, foog ma won ko nii, xam nga, voilà
Damay rey.
Mais Dave, est-ce que Eumeu neewul di jox ay clé Franc?
exact.
Franc dafa mel ni xam na luy
Non, Franc doon ñëw.
Léegi nag léegi
perturbé Eumeu.
Mais su ko Franc cuqee.
non, xeex nañ.
Waaw.
Xeex nañ léegi ci biir combat bi, xeex naa ba jekk ko, mais bu mu ko téye foofu munoon naa dër bu baax, mais xam naa ni jël na ay coups. Léegi man munoon ba mu jóg sax munoon naa ko dëpp dóor ko tànk wala ma daw bëre xam def ay action, mais toujours rek dama ko bëggoon, maanaam sama xol seddul woon ci action boobu.
Peut-être ko xeex rek nga bëggoon.
Li ma bëggoon mooy mu jug taxaw.
Nga dóor ko mu daanu.
Man ba may dox ci arbre ba muy dugg suma diggante ak moom, fekk na maa ngi song Tapha Tine boobu, ñaari tànk sax laa ko songee, maa ngi daw ñaari tànk di ko song, maa ngi daw di ko topp di ko song.
Am
Far nag arbitre bi gis blessure bi àtte ko, mu dem récupérer lamb ji ci waa xam nga sama lamb yàqu.
la nga waxoon, ndax yaa ngi ci ba tey? Franc mënuma daan Franc, su ma daanee ma bàyyi bëri, ma tekk sama ngem. Wax jooju ndax yaa ngi ci ba tey wala dañ koy xoolaat?
Kaay ma wax la dara Lamine, di nga pas question waxu mbër sax, loolu mu ngi sama ginnaaw, doxewu ma noonu, wax la
Loolu waxu mbër la.
Sa yaram tàngoor.
mu ngi sama ginnaaw, non pas suma yaram a tàng, wax na wax naa mu ngi sama ginnaaw.
Combat kenn du ko diisal.
Léegi nag li ma intéressé mooy suma combat ak Franc.
Sa adversaire.
Ok, pour kii bi combat bi Franc, man maa koy lijjanti sama bopp, man ak moom la.
Am.
Laa ilaaha illallah.
Comprendre ma expliqué, mais nekkul combat boo xam ne dinaa ñëw non.
Mais est-ce que doo ko bëree jikko?
Yàlla baax na, amul problème, combat la, làmb la.
So ba léegi nag.
Ok, mais combat bi
Wala bëre ko ak xadar, wala mu bëre ko ak xadar.
Ah,
jël naa ko parce que Pikine na tax ma jël combat bi. Nekkul nag lu may wax parce que man lu may wax tout le temps rek mu ne ma wax combat la comme yeneen combat yi, nañ ko waajal tranquillement.
Lamine, so ba léegi dama leen a seetaan nag, dimbali leen ma rek nag, dimbali leen
Ñëwal, ñëwal.
Franc champion
ma rek.
est-ce que doo ko bëree jikko
Waxaguma ak
d'Afrique la, Franc champion
balaa
ba tey ci
d'Afrique la.
kii di ñëw?
combat bi.
Bul bëree si jikko rek.
Non, moom champion CEDEAO wala du champion d'Afrique.
Waaw, mais ba tey en tout
Mer.
Nga ne ko
cas représenté na Sénégal.
Ma ne ko bul bëree si jikko rek.
Ngir yàlla rek, ngir yàlla rek.
waaye kii ak Franc dañuy rayante nga naan man ñu bañ a xeex.
Nee na Franc champion CEDEAO la, Franc champion d'Afrique.
Mais Eumeu, championnat d'Afrique bi, Franc lu mu fi wax ci plateau, est-ce que jotul nga indil ko médaille bi ci face to
Non.
Waaw, indi ko mel taxaw ko si
face bi? Parce que nee na moom preuve lay xaar ba léegi.
Mais envoyé naa la photo bi.
Preuve
Non,
Mati
lay xaar.
non, kaay ma la di nga kaay di nga affaire yooyu.
Diop, Ama Franc ba Ama Franc, ngir yàlla, Ama Franc.
Xam nga Eumeu Sène moo am favori si xeex bi, kee moo am si bëri bi.
Mu ne
Ma ne aw ma lu may jigéen détail yooyu, yàlla xam na ni fàtte naa ko sax, mu ngi sama ginnaaw.
waaw, mais bu mu la ko waxee yàggul, keroog fii la fi toogaat na da koy maintenir.
Non, mais am ndam si yàlla si leer ni Ambroise leer na ko, Roog Mbalax leeral
Ba pare nee na moom
ak roog malax leeral
na ko, keneen keneen
nee na li mu jàpp, nee
Aussi leeral na.
loolu garaaw la, am problème.
na li mu jàpp lu tax nga jël ko, nee na say âge mooy waaj a jeex.
Non,
Nee na tamit boo bëriwul ren, bëriwul, maanaam at yi du la fi xaar.
du la fi xaar.
Man mën naa bëriwaat 5 ans sax,
Moom kay nee na mu jënd ay valise sax.
Ah.
mën naa bëri lépp loolu sax.
De docteur
5 ans nga wax.
Man kenn du xam sama yëf bopp.
opéré.
Man kay sax xool leen ma nii rek, mun naa pare sax ci combat bi ne gars yi ok, mun naa
Nee na mën a bërewaat 5.
Xanaa xamoo ciseau laa la war a indil tey.
pare tamit am yeneen yu may làbbali. Man moom kenn du xam fu ma jëm.
Non, dama leen laalaw moo tax may la dama leen seetaan yéen ñëpp ngeen jël seen temps.
Moo tax Bombardier suuf foog mu indi la ciseau.
C'est-à-dire techniquement parlant, sànq da nga fee commenté benn combat mu mel ne man maa ngi toog arène nationale man di cons combat bi mooy sa diggante ak Mbaye Diouf su ma juumul.
Mooy ji mbapat.
Ni nga bëreeg moom ci ndoxtu ci clé. Ama Baldé jàkkaarloog ki nga xamante ni moom mooy Franc. Ñu bëre ci ndoxtu li nga xam ci Ama ak li nga xam ci Franc ñoom ñaar. Loolu maanaam taf lalli bi mu dem doole moo koy def wala technique moo waral loolu?
Waaye làmb la rek sa waay, bëri nañ.
Non non non, am non, xaaral rek ma wax la.
Franc daan na. Non, kaay ma wax la sa waay.
Man borom xam-xam bi lay laaj.
Non, man nag nekk mu fi nag di expliquer ay technique
Da nga laaj daal si.
Ay defet Ama.
naan nangam ak ay nangam fii jàpp na fi dugg na fii de. Bëri la, bëri nañ, daan na ko anyway garaaw. Franc champion la, xale la, mën na bëre, mi ngi wane ay preuve ci làmb di dem.
Mais yaa ko daa ko bëre.
Ok, non, làmb la sa waay, dàq bëre moom man du ma toog fi ne ma nangam ba nang garaaw loolu anyway, parce que tamit aussi waa d'accord ok,
Mais nee nga li muy bëre daanu ma seen nag doo ñu seddal.
Léegi
Nee nga li muy bëre daanu ma.
non dafa nànk.
Moom mi ñu wax rek moom
combat
Waaw, mais
loo ko laajee mu ne noo jàll suñu
bu passé la Lamine.
loolu wax nga ko ne
ginnaaw, lu ñu wax rek mu ne
Lamine.
Franc li muy bëre daanu ko.
mi ngi suñu ginnaaw.
Lamine,
Ah, bu nekk suñu ginnaaw nag.
Waaw.
combat boobu combat bu passé la. D'accord, doo ci commenter.
Man nekk mu fi signature combat de sa waay, yéen da ngeen ñëw nag mel ni dama jàkkaar ak sama morom Franc
Non, da ko signature contrat. Non,
Yow mais suñu xarit nga,
daf fi nekk ñuy signé combat.
dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moo lay xaar rek.
mais suñu xarit nga.
Aussi tamit dégg nga waa Pikine tout à l'heure.
Garaaw am problème.
Dégg nga waa Pikine tout à l'heure.
Waa Pikine incha allah ci kàttanu yàlla nañ dalal seen xel bu baax, nañ préparer combat bi ñu ko war a préparer, ñëw supporter ci incha allah, yàlla baax na.
Combat bi ngeen bëri ko ren ak ñu yóbbu ko début saison prochaine loolu.
Non, moom problème boobu mbër man moom ni gars yi di xëyee,
Nii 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 bu combat bi doon samedi pare nga nii nii.
non, ni gars yi di xëyee dem seen bureau yi, ñi di xëy dem di liggéey, man noonu laay xëyee dem entraîné ci. Suma job la quoi. Muy combat ak mu ñàkk nekk combat, fekk nga ma saal, non gis nga ni may joobee, aw ma problème boobu.
Jekk nga daal moom.
Man li ma xëyee rek, gars yi ñuy xëy ku ci nekk dem xëy liggéey, ma damay xëy dem liggéey ci. Bu ñu xëyee gont, ma dem gont ji. Tout près toolu ci def ko la, Weesu ko, bàyyi ko mu nekk.
Combat bi, ban enjeu la am ci carrière Eumeu Sène?
Non, déggul ma, combat bi Pikine moo soxla, nekkatul Eumeu Sène. Li tax ma jël combat bi, Pikine ñoo ko demandé, ñoo soxla combat bi. Kon su ma koy jël, Pikine a tax ma jël combat bi. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg wax?
Dëgg la.
Bu doon man ak man, mën naa bañ a bëri.
Waaw. Mun ngaa bañ a bëri combat
Ok, mais Pikine ñoo ko demandé, ñoo ko soxla.
Ba sànq am na lu mu la wax ci biir wax. Mooy que ne da nga wax benn faay boo xamante ni dafa nekk si yow. Parfois loolu dalay dal, da ngay ñëw pour bëgg a xaru si kaw nit parfois. Te daf la dal ci sa diggante kii di Tapha Tine, parce que daf la wax loo xam ne daf la métti, maanaam ci biir làmb ji nga am noo ñëwee noo xamante ni amaana du noonu nga waroon ñëwee.
Non, loolu combat boobu la woon dañ.
Mais est-ce que loolu mënu la dal ci sa combat bi, vu ak antécédents yi nga xamante ni jot na am
Non. Non, loolu combat ba loolu combat bële la, loolu combat bële la sax. Ñun tamit yàgg nañ ci sport bi.
Combat bi mu taxawee, yow sa diggante ak Franc.
Waaw.
Est-ce que waxtaan ngeen?
diggante Après yaay ñëw.
Mais nag man nekkuma ci signature combat, s'il te plaît.
Non, nekkul ak
Pape Sarr, Pape Sarr nee na waa Pikine pare nañ. Pape Sarr.
Asalaamaaleykum, waaw, asalaamaaleykum.
Pape Sarr, na nga def?
Maa ngi fi, Lamine.